Moo solal jaam ñi mbalaanum njub. Yàlla mi nga xam ne moo warluloo jaam ñi ñuy yëkkati kàddu ko ragal Yàlla. Suñu Boroom defal leen ci topp Yàlla, topp Yàlla nekk seen wéttal, nekk seen àndandoo. Ñu ngi seede ne Borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la, di saxal di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul suñu Boroom la. Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali, Yàlla nee na ragal leen fitna. Fitna, ñi nga xam ne ñoo ko taal ba mu tàkk, musiba ma du yem ci ñoom, waaye dana leen weesu ba egg ci ñi nga xam ne dañ koy seetaan walla ñu di ko reetaan. Bokk yi, fitna jaambur buy nelaw la. Yàlla rëbb na moos kuy yee fitna ci ay wax walla ay jëf. Ñu bàyyi xel ne fitna, bu fekkoon ne àtte la, àtte bu jeng la. Bu fekkoon ne paaka la walla muy fet, fet la goo xam ne dañ ko poisonné. Bu fekkoon ne ay bis la, bis la yoo xam ne ni bis yu Yàlla jéppi la. Bokk yi, fitna musiba lay andi ci am réew, musiba lay andi ci aw xeet, musiba lay andi ci aw askan, musiba lay andi ci ab famille, musiba lay andi ci kër. Bokk yi, fitna daf lay génne ci xéewal, yóbbu la ci mbugal. Fitna mooy dagg buumu jokkoo gi nga xam ne moo waroon a am diggante nit ak nit, rawatina diggante nit ak mbokkam. Fitna mooy dugal ci famille bañante, wanante gannaaw. Mooy bégloo seytaane ba seytaane di génnee boppam, di yërndu ak di seet ak di xool ak di ree ñii nga xam ne dañoo waroon a ànd te ànduñu. Bokk yi, fitna jeng la, fitna wuute la, fitna noonoo la. Fitna mooy fekk ay xol mu dugal ci ay xali safara ba kenn ku nekk di lakk moroom ma. Fitna moo lay baare ba doo mën a dox ci yoonu njub. Fitna moo lay baare ba doo mën a jëfe li lislaam digle, doo mën a bàyyi li lislaam tere. Fitna mooy fekk lu jege woon lool mu soril ko ba mu sori. Fitna mooy fekk ak njaboot mu teqale leen, tasaare leen. Fitna moo lay fekk nga wéttaliku, mu def la ngay nga wéet. Bokk yi, fitna safara la woo xam ne matt mi koy xambu mooy mer, waaye bànneex moo koy taal ak seytaane ak coow ak werante ak xulo. Bokk yi, nañ watandiku di taal fitna, di ko taale werante wala xuloo wala ay dagg sante, rawatina ci loo xam ne boo ko toppee du la amal njariñ ci àdduna, du la amal njariñ ci àllaaxira. Subhaanahu wa taala mi ngi leen di wattandikuloo seytaane dugg seen diggante, taal ci safaraw fitna, def ci seen xol bañante, def ci seen xol noononte. Mi ngi leen di wattandikuloo bu leen bàyyi mukk seytaane di dugg seen diggante, di ci def ay mbañeel, di ci dugal ay noononte. Wattandiku leen seytaane di dugal seen diggante ay ayib wala ay gàcce wala ay toroxte yoo xam ne da ngeen koy dund fii ci àdduna, te bu àllaaxiraa it musiba dong lay doon. Yonent bi sal borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne, dama ne ci fitna lañu rote, lañu rot ci safarawu àdduna ak safarawu àllaaxira. Bokk yi, nañ wattandiku fitna.
Si lislaam dafa ñëw fekk leen ngeen teqali ko, mu boole leen, def leen ngeen di ay mbokk, woo leen itam ngeen di dimbalante ci lu baax, woo leen itam ngeen di dimbalante ci jàppoo ak bennoo ak ci yërëmante. Kon li ñuy wax fitna, kenn ku ne bu xëyee war na koo bàyyi xel, xam ne fitna mën naa yàq àdduna waaye mën naa yàq alaaxira. Bokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nekk na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi lañu ñeel yiw, waaye foo leen fekk itam dañuy tëj ay. Waaye nekk na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi lañu ñoo xam ne nii ay tëjukaayu yiw lañu. Fu ñu fekk yiw dañ koy tëj, waaye foo leen fekk ña ngay ubbi ay bunti musiba. Kon daal texe ñeel na koo xam ne dafa nekk caabi yiw, caabi juy andi jàmm, waaye mbugal ñeel na koo xam ne dafa nekk caabi joo xam ne day ubbi musiba, day ubbi, day ubbi, day ubbi noono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna mi ngi nelaw, waaye képp koo xam ne kii yee nga ko, Yàlla suñu borom rëbb na la. Allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.